Bu Mbàkke Bawol, liggéey bu am solo saa su nekk rek ñu koy def. Gannaaw bañ jógee ca ahlu café waañ wa, waaye ñu ngi fii ci ñi nga xamante ni si ñoom it buñ fi amutoon it dina doy waar. Ndax lan moo ko waral? Moo di seenub liggéey, ndox la ñuy joxe ak yu sedd ak li nga xamante ni si bu fekkee xewlu nga ba pare, ndox yooyu nga xamante ni si moom moo ci ànd, boisson bi nga xam ne moo ciy ànd saa su nekk rek at mu jotit ñoom it ñu koy taxawaay ci taxawaay bu am solo ci bisub xasida bi. Mbooleem koo xamante ni si yaa ngi ci diwaan bi rek, ni nga xamante ni si noonu la ko waa waañ way doxee, waa café gi doxee, waa baas bi doxee, ñi jàng xasida mbooleem rek ñoom it noonu lañ koy liggéey. Kon mu mel ni liggéey bi, comme niñ ko waxee, ay pàcc pàcc la, leen lu nekk ñu am ñu ko dénk ñu koy liggéey liggéey bu sell. Ñi ngi ceeg ñenn jëwriñ Ngunda, waaye jëwriñ Modou Diop ak mboolem ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci ëllu ndox, ñu tuddee leen waa ndox mi. Waaye waa ndox mi yemul ci ndox mi rek comme niñ koy waxee, waaye boisson baak ak yeneen ya nga xamante ni si rek moom da cay daal di aju, nit ñi di ko soxla. Ñu nga ca Ngunda, seen yëg-yëg ci bis bi ak liggéey bi, taxawaay bi, naka ngeen koy liggéeyee? Am na jafe-jafe wala amuti jafe-jafe?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Moustapha Thiam, ñoo ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, di ñaanal sëñ Amdi Fall Modou Mbenn Yàlla yàggal ko fi may ko wér, ak képp koo xamante ñëw nga ci bis bi, sa borom may la kattan ak wér bu dewee ñun ñëpp ñu teew fi, kenn bañ a manqué. Waaw, bis bi yaakaar naa ñu ngi ci fukkeel bi édition ak juróom-benn. Ñu nekk fii ci secteur um ndox, ànd kook suñu jëwriñ di Mamadou Diak, ñu taftal ma ci man Ngunda Ndiaye, ñu ànd kook équipe bi, ñoom Demba ak Ibrahima Gueye ak ñi ci sama ginnaaw ñëpp, ñu nekk fi fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Nag liggéeyal Serigne Touba nag moom am na ab départ mais amut bi yemukaay. Ndox nag ku ne xam na ni fu mbooloo daje faaw dañ fay soxla ndox. Yàlla jagleel na ñu nekk ci bërëb boobu, nekk fi di fi liggéey liggéey bi am solo. Dinañ fi nekk 3 fan, 2 fan bu avant bis bi ba ci bis bi ba ci suba gi ba bis bi pare, ñu door fee mën a jóge yeewee ko fi. Kon ñoo ngi sant ñëpp ñi nga xamante ni ñëw nañ ci bis bi ak bépp koo xamante ni ñëw nga ci bis bi, nekk secteur bi nga xam ne yaa ngi ciy liggéey, muy ndox, muy café, waa waañ, organisation, culture, accueillir, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne bis bi yàlla nañ ko yàgg a teewe ci kàttanu sëñ bi. Lépp lu ci waay fas muy lu baax, yàlla na ko suñ borom yombal defal te Yàlla may ñu wér ak gudd fan ci barke Cheikhul Khadim.
Liggéey bi am na ay coono wala amul ay coono?
Waaw, liggéey bi Moustapha, bu ma nee am na coono day xaw a doy waar, ndax liggéey sëñ Tuubaa amul coono, ndax heure bu ñuy gën a yëngu rek di gën a am kattan, di gën a sawar. Moo tax su amee coono rek dafay mel ne kon yëg nañ coono bi, waaye ñun buñ ci nekkee lu liggéey bi gën a tar rek dañuy gën a kontaan, dañuy gën a am kattan. Maanaam dañuy xam ne sax li ñuy def nii liggéeyal sëriñ bi ñuy liggéeyal sëriñ bi moo tax ñu man ko. Mais bu doon suñ mbirum bopp faaw ñu dem noppalu ji, waaye bu dee ci mbirum sëñ bi moom dañuy xam dañuy am geneen puissance boo xamante ne amuñu ko woon. Kon liggéeyal sëñ bi rek moo wóor. Waaw, xam nga mbooloo moom boo leen dajalee canaliser ñëpp du yomb, ndax da nga gis façon nit bu nekk, waaye Yàlla def na ñi fi nekk am nañ mat goo xamante ni ba kenn ku ci nekk rek buñ la gisee rek xam na nañ war a doxale ak yow ba yàqu-yàqu du am, xajam-xajam du am, lépp dinañ ko rafetal.
Te ni si moo nekkoon njiital organisation ay at ren jii Yàlla def mu toxal jëmmam, mu am ay diggante yu sore sore yoo xamante ni si léeg-léeg day xaw a néew ab teewaayam ci dëkk bi, waaye teewut lépp lu ñuy def rek mi ngi koy xam, mi ngi koy yëg, te mi ngi ciy jokkoo ak ñi ci war a jokkoo. Taxit mu joxe woon lenge yi ren jii, waaye xam naa taxawaayam it ba léegi dellusiwaat na. Du ñàkkit moom mu mën ñoo wax ni mu gisee liggéey bi mu fi nekkee ak ni mu ko gisee bi mu joxee lenge yi.
Yëpp si Moussa Thiam, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu de wér, di ko ñaanal kilifa diine yëpp, di sant Yàlla bu baax ci question boobu xam nga tontu nga ñu ko, muy ñu am ci contentement bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, liggéey bi dañ ko Moustapha dañ ko jiite lu mot 19 at, di ko ànd ak mbooloo mi, di ko ànd ak sëñ Demba Thiam sama adjoint ak sëñ Bàcci Ñang. Yàlla dogal ci jamono yi, comme ni nga ko waxee, ñu xaw a toxal suñu jëm mu nekk ci beneen bërëb te ñu bañ a liggéey bi sooxe, moo taxoon ñu joxe lenge. Duñu wax sax joxe, dañuy wax dañoo rendu tuuti rek jox suñu adjoint Demba Thiam, ne ko da ngay jiitu, ñu topp sa ginnaaw, di la secondé, di la jàppale lépp loo xam maam luñ daan doxel, jàpp lu loolu lu baax la, ñu ne sa ginnaaw di la ci jàppale. Maa nga xam duñ la xaar, duñu xaar kenn ci dara.
Ci loolu daal lañ nekk, Cheikh Moustapha, ba tax bis bi ren bi ñu ñëwee fekk Serigne Demba Thiam nekk ci. Bi ñu ñëwee dañoo àndaat ak moom liggéey bi. Am nañ sax ñoo xam ne sax maanaam ni ñu ànd ak moom liggéey bi sax, am na ñoo xam ne sax xamuñu sax na ñun dañoo ne diis tuuti jox Demba mu nekk ci kanam, ndax dañoo nekk ci ginnaawam. Lépp loo xam ne dañoo jàpp loolu faay la, wala lépp loo xam ne maam lii nii suñu xam-xam egg na fa te Demba xëy na liggéey bi njett na ko ba du ko gis, ñun loolu dañ ci daal teg suñu tànk, ànd di dox dox loola, fexe ba mu tege ci yoon, fexe ba loolu noonu du am benn faay. Démb, barki démb ba léegi ci loolu lañ nekk, ba tey jii bi ñu ñëwee ci loolu lañ nekk. Fii nga ma fekk nii, da maa fekk fii ci ñoom sëñ Ngunda Ndiaye ak sëñ Ibrahima Gueye, ñoom Demba ak sëñ Modou Diak mi xam jëwrin, ma ñëwoon ci ñoom, am lu ma fi doon saytu. Te ni ma ko defee ci ñoom noonu laa ko defee ci café gi. Boobu léegi maa ngi ci waañ bi, maa ngi ci biir bâche bi, maa ngi tamit ci béréb yëpp, bépp béréb boo xam ne dama ko yorloon sama bopp, daan ci dox di ci wax. Amu ci lenn lenn lu ma bàyyi wala lenn lu ma waañ. Bu ma xëyee ba léegi ci loolu képp laa nekk. Lépp loo xam daal su ma ko defee damay jàpp ne bis bi day gën a jëm kanam. Ba ma xëyee ba léegi ci loolu laa nekk, ànd ko ak sama jëwriñ laay wax, muy sëñ Demba Thiam ak sëñ Bàcci Ñang, ndax xam ne daal maanaam dama ne diis Demba taxaw, ma dem ma toppal ci ginnaaw rek ngir liggéey bi gën a ñoŋ, gën a dox. Ndax su ma ko bëggee teel sama bopp te li ma fi nekk bëriwul, su boobaa mën nañ maa soxla, am loo xam mën naa manqué, te su manqué su boobaa maa ko manqué. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Xanaa kon seere saa ngi noonu muy noddu gi. Kon ñu ngi sant bu baax, di leen tamit di leen ñaan bu baax a baax, yëf yi gën a yaatu, di gën a kowe, ba nga xam mu doon télévision fi yëpp, fu ñuy dégg télé yi wala fépp fu ñuy dégg rajo yi, ñu dégg leen fa, parce que mot ngeen ko sëkk. Seen njàmbaarte mot na ko, seenu bëgg mot na ko, seenu xam mot na ko, seenu yéene mot na ko. Kon yal na suñu borom koweel ba ngeen gën a kowe, ba fépp fu ñu dégg nit ñi ñu dégg leen, barke Cheikhul Khadim. Sant nañ leen baax, jërë ngeen jëf.